Auditeurs yi seen rajo Benno FM 106.0, seen rajo Benno FM 106.0, ngir gën a yaatal liggéey bi ci wàllu xam-xam ak lëkkaloo gu mu lëkkaloo ak groupe WhatsApp Alxaqu Sabit, andil leen émission bu bees bu am solo lool, Dégg Diine. Dégg Diine di émission bu leen seen rajo Benno FM 106.0 andil ajjuma ju ne 15 heures 16 heures, ci lëkkaloo gu mu lëkkaloo ak groupe WhatsApp Alxaqu Sabit. Ki leen koy présenté di Serigne Mafari Ndiaye, boroom xam-xam bu mag bu ràññeeku lool, yitteem yëpp di xam-xam ak tasaare xam-xam. Ajjuma bu ne 15 heures 16 heures 30 fii ci seen rajo Benno FM 106.0, ci lëkkaloo gu mu lëkkaloo ak groupe Alxaqu Sabitun. Kon yéen ñi xam-xam yitteel, yéen ñi bëgg a dégg seen diine, yéen ñi bëgg a jàngaat seen diine ba mbooleem liy fabbi ab julit du leen fabbi, ànd leen ak seen rajo Benno FM 106.0 ajjuma bu ne 15 heures 16 heures, ci lëkkaloo gu mu lëkkaloo ak groupe WhatsApp Alxaqu Sabitun. Ngeen ànd ak Serigne Mafari Ndiaye di borom xam-xam bu ràññeeku lool. Lépp lu leen woon ci wàllu diine ji leer nañ ak Serigne Mafari Ndiaye. Fii rek la, ajjuma bu ne 15 heures 16 heures, fii ci seen rajo Benno FM 106.0, ci lëkkaloo gu mu lëkkaloo ak groupe WhatsApp Alxaqu Sabit.